Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ab jullit mën a nekk ci àddina rek, noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar te di la ndokkeel ci ajjuma ji, ci weer wu tedd wi ñu nekk di weeru gàmm, di ci ñaanal jullit ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom gën leen a teg ci siraatal mustaqim, gën leen a musal ci sunu benn noon bi nga xam ne moom la nu bokk ñun ñépp, muy Iblis, gën ñoo sàmm ba ñu mucc ci bànneex ak bakkan ak àddina, te dëgmal sunu boroom dëgmal boo xam ne dëpp jut du ca topp mukk. Gën a góorgóorlu ci sunu lislaam ji nga xam ne moom la nu bokk te mënuñu koo séddoo, waaye gën a yewu jullit ñi. Sunu boroom ñoom la jagleel téere bi gën, ñoom la jagleel yonent bi gën, wàccee ko ci waxtu woo xam ne dara tegewu ca lu dul rekk mu tëj mbir mooma, waaye boole ko ak téere boo xam ne muy alquraanul karim. Ñun ñépp sunu boroom daf ñu ko jox muy loo xam ne sunu giirug dund moom lañu war di gindikoo, di ci attewoo, di ci leerlu, di ci sàmm, di ci góorgóorlu. Waaye jullit ñi dafa mel ni sunu boroom da leen a jox ab làmp bu leer ñuy tëñëxu. Mu mel ni nag lu xaw a doy waar, ndax bu fekkee ñépp dañoo jàll ba noppi nga mujj dikk, te kenn ku nekk ba muy ñëw indaale woon na ab làmp, jaar ci aw yoon, am ay pakk, ay jiit fitt ko fa, ay jànkalaar, lu ne mu daje fa ak moom, ba sab yonent dikk. Waxuma leer gu aw yoonam leer, waaye sunu boroom nettali gi mu ko nettali jaar-jaar yi mag ñu njëkk ña, tànnal ko kilifa gu mag ne ko topp ko, muy xaritub Yàlla ba di sunu maam Ibrahim. Waaye mu wax ne Ibrahima umma la. Umma nag sunu boroom def ca ay wuute gu baree baree bari, tàmbalee ko ci yahuud yi ak nasaraan yi, ndax ñooñu mel na ni ñaari kuréel yooyu ñoo gën a ràññeeku ci ñi sëtoo ci sunu maam Ibrahim. Yàlla wax ne ñu jëkk ña joxoon na leen ab téere, boole leen akub yonent. Gannaaw gi rabbin yi ñoo doon yonent boobu yor téere ba di àtt di doxal, waaye ñu dem ba ci biir ñu indi ci ay coppite yoo xam ne bokkul ak la sun borom digle woon. Mu ne ñooñu kat mujj nañoo doon ay saay-saay. Gannaaw gi mu teg ci nasaraan yi, wax ne boole na leen akub yonent, boole na leen it ak boroom xam-xam yoo xam ne ñoo wuutu yonent boobu. Gannaaw gi itam wax na ne ñooñu am na ñu ci bari ñoo xam ne tàbbi nañu ci kéefar ndax soppite ak ye ñu andi. Muy boo xoolee diine moom, li ci ëpp solo mooy bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Diine li ci ëpp solo mooy tawxiid. Tawxiid mooy li nga xam ne boo ko amee léegi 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 te jëfoo dara, boo nangoo ne Yàlla kenn la, bokkaale woo ko ak dara, boo fi bàyyi ko fi saa si sunu borom moom dana la texeel. Waaye loo mën di jëf ci diine ak jëf ja lum rëy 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 rëy, bés ba nga utalee Yàlla moroom wala nawle wala mbokk, bés boobu la sa jëf yépp yàqu. Yàlla kuréel yooyu yépp ku ci ne wax na la ne yow de yaa ne diw sama doom la. Dégg ngeen it nam ca waxe ak Seydina Isa ibn Maryam, ndax ñii yow yaa leen wax ne man mii maay sa wayjur. Te moom it layal na boppam, ndax wax na leen ni man kat wax naa leen nañu la jaamu, yow mi nga xam ne yaay sama borom di seen borom.
Te yow fekke nga lépp. Kon ñoom ba ñu demee ba indi ay coppite ci seen diine yooyu, ca lañu weddentee, ndax kuréel yépp sunu boroom moom la soob ñu wuute, bokkuñu. Mënoon nañoo def benn xeet la wax, waaye moom la soob mu def ñu ay kuréel yu wuute. Waaye la bon mooy wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala shay'in wa qaalat il nasara laysat il yahudu ala shay'in. Te ba tey ci yahuud yi ak ci nasaraan yi am na ci ñoo xam ne duñu bokkaale Yàlla ak dara. Kon ña tàbbi ci bokkaale Yàlla ak dara, soobu ci ay kuréel yoo xam ne ñoo indi xeex bii, muy li ñuy wax la cabale, bu dee ci juif yi, bu dee ci nasaraan yi xam-xam la bu li ñuy wax la gnose. Ñaari kuréel yooyu yépp bi ñu ne runkum di xeex booba ak léegi, àddina conséquences yu baree baree bari yu rëy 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 la ci am, ndax dafa dem sur le plan idéologique, dem sur le plan politique, dem sur le plan économique, dem fépp. Tey boo xoolee àddina bi ni mu séddalikoo ñaari kuréel, tey mën nga ne économiquement, religieusement, dafa am benn kuréel boo xam ne dafa basé wu à la City de Londres, te Rothschild yi yor ko, te gis ngeen doole ji ñu am ci wàllu économie, te ay yahud lañu. Am benn kuréel boo xam ne itam kuréel boo xam ne Lubavitch la. Tey loolu boo xoolee kilifa gu mel ni Berel Lazar, lu ci bëri ci wàllu monde russe bi moo ko jiite te di déggu ak Vladimir Poutine. Àddina bi ñii ne dañ bëgg góor jigéen am, ñii dañu bëgg papa ak yaay dootul am, lépp dagan, lu yàllay tere ñu di ko def nañ nam ñu neexee. Kuréel bale taxaw ne, maanaam Vladimir Poutine taxaw ne man li fekk maa ngi fi, góor jigéen du dagan fii, duñ fi sëy. Li fekk maa ngi fi, papa day am, yaay am. Àddina bi toll ci loo xam ne daanaka ñu ngi wax waxi nouvel ordre mondial, di wax nan lañ ko nar a tëralaatee, ndax yàqu-yàqu yi dafa bari ci wàllu écologie bi, ci wàllu politique bi, ci wàllu démographie bi, ci wàllu mbalit yi, lépp dafa tasaaroo. Léegi ñu ne dañ koy tëggaat, ñu créer ay blocs continentaux, ku ne am noo taxawee, ku ne am looy laaj sa wàll ci àddina bi. Mais tey mën nga ne jullit yi nga xam ne daanaka mat nañu 2 milliards amuñ ci taxawaay bu am solo. Ana lan moo ko waral? Mooy jullit ñi dañ leen a jiitu ci seen bopp, ndax bu jëkk dawlatul islam bu mag moo amoon. Gannaaw première, deuxième guerre mondiale, ñu tas ko, séddale dëkk yooyu ay réew yu bari, te lépp ci ay wor la tale la lale diggante Ali Ben Hussein, Lawrence d'Arabie, les accords Sykes-Picot. Loolu lépp ñu tas arab yi, créer Iran, créer Irak, créer Arabie Saoudite, créer Syrie, créer Liban, Kurde yi nekk ci seen biir, lépp jaxasoo, te ñoom xamuñu frontière, miinuñu ko. Loolu gis nañ lim jural jullit ñi ci ak wuute, ba ñuy seetaan ndax xuloo yi ñu xuloo ci seen biir ak wax yu sew yi ñuy waxante, ba ñu samp fa réewum Israël ci 1946. Te anglais yi tàmbalee ko ci ba ñu defee li nga xamante ni 1917 lañ ko def ci biir première guerre mondiale bi, mooy déclaration de Balfour. Ñu di ci dox ba ñoom Churchill ñëw, ba ñu teg Israël ba mu taxaw 1946 ci biir jullit ñi, ci xolu foo xam ne Masjidul Aqsa ak lépp fa la ne. Loolu lépp càgganteeg jullit ñi la ak seen ñàkk yeewu. Dem nañu nag ba fépp lay rogalaat. Mooy bi ñu demee ba pétrole bi génn ci dawlatul islam yooyu, lan lañu def? Mooy anglais yi dañoo financer ay kuréelu jullit ñuy xeex ak ay jullit, américains yi financer ay kuréelu jullit ñuy xeex ak ay jullit. Xam ngeen ne CIA ñoom ñoo soutenir Jullit ñi jóge woon Arabie Saoudite dem di jàppale Afghanistan, mu mujj jur Al-Qaïda. Nga gis ne Ixwaanul Muslimin dem nañu mujj gi di jàppale Palestine, mujj ñu lëkkaloog Al-Qaïda. Coow yi bari, jullit ñi ci seen biir di reyante, bomb yi ci ay jàkka lañ koy teg ak i jumaa. Jullit ñi kenn ku ne di jóg di wax ne maa jiite lislaam. Lii moo di ak njullit, lii ku ci nekkul nekkoo ci ak njullit. Te ñun nu xam ne sunu diine jii wuute am na ci bu wér ci lépp, waaye noo bokk benn Yàlla bi, noo bokk benn yonent bi, ñoo bokk benn xibla. Julli juróom lañ koy def, weeru koor benn lay doon, zakat benn yoon lay génn ci at mi, Màkka benn yoon ci sa dund. Kon am na ci loo xam ne sàggante jullit ñi rekk la. Kuréel yooyu nag rogalaat na ba ci kuréelu tasawuf yi, ba agsi tey ci Sénégal. Dangay toog ba 2022 nga dégg ay kilifa di yëkkati ay wax yoo xam ne wóor na la ne lii jëmalewul lislaam kanam. Mooy kat waxi kujje ak waxi parparloo. Ab jullit boo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga yonent yi, gëm nga malaaka yi, gëm nga bés pénc, gëm nga dogal, yaa ngi góorgóorlu ci sa lislaam sa kem kàttan di ko jëfe, yaa ngi rafetal sa kem kàttan, moo xam nga bokk ci tariqa, moo xam nga ñàkk bokk ci tariqa, waaye baatum neen moom doonatoo ko. Gàmmu gi weer wu tedd la, weeru sallallahu alayhi wa sallam la, weeru ngëneel la, weeru xéewal la, rawatina guddi gàmmu gi. Bu jubsee jullit ñi jóg, dafa xaraam di ca coowoo, di ca xuloo. At mu jot ñu def ci débat yu kenn xamul yoo xam ne te du teekat ñi bëgg a gàmmu gàmmu, ñi bëggut a gàmmu dem tëddi nelaw. Ñi nga xam ne nag ñoom wóor na leen ne ñoom bëgguñoo gàmmu, tey ay jullit la leen waroon mooy rafet njort ci seen mbokki jullit yi ne ah nun kat mën na am sax amuñu ay dalil ak i tegtal ci lii, waaye nag nañ leen ko bàyyee gannaaw sunuy mbokki jullit lañu. Noo ngi ñaan Yàlla yiw wu ci mën a amit nu bokk ko. Waaye kullu bidaatin dalaala mënta bokk mukk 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 ci loo xam ne ab jullit bu fanaane jàng alquran, julli ci yonent bi, ab jullit bu fanaane joxe ay ñam ci bis boo xam ne nee nañu yonent bi ci la ganee àddina, booba bidaa bu fekkee dalaala la, te kullu dalaalatin fi naar, wallaahi ma xam ne benn jullit du dem aljanna. Lan la fa, nan la fay demee? Gannaaw yow lépp looy def am na bidaa bu ci dugg, ndax jamono day évoluer, ñu ngi créer yu bees, ñu ngi chaque jour àddina mi ngi évoluer, chaque jour ay mbir mi ngi xew, chaque jour yaa ngi utiliser loo xam ne wóor na la ne lii kat jamono avancé ba indi ko, waaye bu ci jamono yonent bi loolu amul woon. Kon bu fekkente ne foofu nga sukkandiku ba bëgg a jël sa bokki jullit yi yóbbu leen safara, tàyyi ko, Yàlla du def loolu mukk. Ñi ci desit, ñii di ay murit, ñii di ay tiijaan, ñii di ay xaadir, nuy werante ci réseaux sociaux yi, di werante kii moo dàq gàmmu kii, kii moo jëkk gàmmu kii. Ban njariñ la am finalement? Te ñu waroon a teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat, di jàngat ab dundam. Waa naan yonent bi bu fekkoon ne 2022 bi mi ngi fi, nan la ñuy jiitee nun jullit ñi, nan la ñuy gindee, nan la ñuy tegee ciw yoon ci contexte bi am ci àddina bi fi mu toll, moo xam ci nouvel ordre mondial bi ma évoqué, moo xam période guerre Ukraine bi, moo xam li xew lépp ci àddina, moo xam sur le plan écologique. Pay tey àddina bi ni mu yàqoo, ni àddina bi tilime, ni àddina bi pollué, ñii di wax ressources naturelles yi, yonent bi lan la ciy wax kon? Ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan? Te kat Yàlla wax ñu ci alquran: zaharal fasaada fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Ñun nit ñi ni ñu lijjantee à travers les industries, à travers tout ce qu'il y a, ni ñu yàqee àddina bi, ñun mu wóor ñu ne yàqu na, ñu ne dañ koy defaraat wala dañ koy sàmm wala nangam. Kenn ku ne di ko jiiñ sa morom, kenn ku ne jàpp ne yow yaa yàq àddina bi. Jullit ñi kat Yàlla wax leen ne leen, wax leen nit ñi ne leen bu ñu deful ndànk, moo xam ci industrie, moo xam ci développement, ci lu mu mën a doon, Dinañu dem ba yàq àddina bi, moo xam ci pétrole, moo xam ci gaz, moo xam ci lu mu mën a doon. Te épargner planète bi bokk na ci liy tax ñoom ñu gën fee mën a yàgg, ndax ñoom it ay yeneen génération dañ leen fiy wuutu, nangam ak nangam ak nangam. Ñun gindeewuñu, ñun gindewuñu ñu réer, ñun waxtaanuñu ak ñi réer ngir ñu xam ne Yàlla mi nu bind diineem mooy lislaam. Nun wootewuñu, nun yaatalunu lislaam. Li nuy def mooy xastante ci sun biir, mooy xuloo, mooy waqante lu ñaaw. Dëgg la, am na ñu ñuy financer pour ñu koy def. Dëgg la, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon jullit ñépp reyante. Waaye noonu Yàlla waxoon nañu ko, lépp a ngi ci Alxuraan. Sun Borom waxoon nañu ne na ngeen wattandiku seen benn noon bii nga xam ne mooy Iblis. Te lépp luy jaxase, lépp luy jëw, lépp luy fen, lépp luy fitna, moom moo leen koy andil. Ah, wax ñu ne na ngeen wattandiku fitna, bu ko kenn yee ci seen biir. Kon am na loo xam ne jàpp naa ne jàng téere yi, di ko awte awte, di ko tari, di wane ne maa gën a rafet ma xaarij, maa dàq jàng, maa gën a yewu ci téere yi, maa gën a man nangam, déedéet. Nanu xool li nuy jàng ak fi jamono tollu ak lan lañ ci mën a jëriñee jullit ñi, lan moo xew. Parce que lépp lislaam am na ci yoon. Lislaam mooy diine joo xam ne lépp jullitam yii saytu na ko, am na ci wàll, lijjanti na ko, organiser na ko. Mais ñun daa mel ni dañu maanaam sunu diine daal daa mel ni du ci àddina bi ñu ne lañ koy jëfandikoo, lañ koy jëfee, fii lañu war a jariñee ba ëllëg ga ñu jëm. Nanu góorgóorlu, nanu bàyyi werante, kenn ku ne nekk ca la nga nekk te nekk ca nañ la ko digalee. Ab murit, Sëriñ Tubaa moo dib sëriñam, ak fu mu fi mën a sukk jébbalu. La ko war ci Alquran, war ko ci xasida, war ko ci liggéey, war ko ci sellal, war ko ci góorgóorlu ci ay jikkoom. Bu ca nekkee kem kàttanam, du tala lijjanti tariqa keneen wala kooka lam fa nekkee wala la ko fa Yàlla jagleel ak la ko fa Yàlla may wala nangam. Rafetal nag baax na, góorgóorlu di jéem a bennale kër yi yépp baax na, waaye kenn ku ne daa am foo tànn féete fa. Bu rafetal naree indi ñaawoo na, ku ne maandu ca la sa moroom yor, ndax loolu mooy rafetal bu jëkk bi, mooy maandu ci li kee di def, nga xam ne yow sa yoon nekku ci. Ba ca topp mooy nga am ci njort bu rafet. Gannaaw boo ci maandoo, nga am ci njort bu rafet, jàpp ne diw meekat gannaaw sama mbokkum jullit la, ci lu baax rek la war a nekk. Góorgóorlu ci biir ak ci biti, te kilifa yi di wax ak nit ñi, di leen gindi, di leen dimbali, di leen teg ciw yoon. Ab sëriñ du karkaral ay taalibe. Ab sëriñ la koy jariñ mooy nit ñi jub. Am junniy taalibe ak am benn taalibe ak ñàkk taalibe cib sëriñ ñooyam. Na nit ñi jub rek, na nit ñi baax. Ab sëriñ mooy koo xam ne xeetu yonent bi yépp lay ñaanal. Ab sëriñ mooy koo xam ne mbindeef yépp lay yéene jàmm. Ab sëriñ mooy koo xam ne Yàlla rekk lay xool ci mbindeef yi, Yàlla rekk, moo xam jullit bi, moo xam yéefar bi la, ndax lépp coobare Yàlla la. Coobare Yàlla moo sedd Abu Jahlin ak kéefar, moo sedd Seydina Abu Bakrin ak njullit. Coobare Yàlla moo sedd kii mu doon ab sëriñ, sedd kii mu doon président. Coobare Yàlla moo sedd kii alal, sedd kii mu ñàkk. Gannaaw ba nit ki xamee fa ko coobare Yàlla féetale nag, saa bu ko nangoo doxee ko rek, noppal na boppam fii ak fa nu jëm. Nanu gën a góorgóorlu ci sunu bopp, ci biir ak ci biti. Seet sunu xol yi, seet sunu xel yi ba xam ndax ñun normal nañu balaa ñoo seet ñi ci des. Damay wax ne sénégalais boo dab ne ko lu tee yëf yi dox, mu ne la diw la, wala mu ne la nangam la, waaye du la ne mukk man la. Na kenn ku ne seet sa bopp, tal sa bopp bu baax a baax ba xam lu tee Sénégal gii yëf yi dox ni mu war a doxee. Seet ci la cay sa wàll, boo ko seppee jubal ko rek, yëf yi tane. Bu ko keneen ak keneen defee, yëf yi tane. Ci sunu réew, ci sunu diine, ci sunu kër yi, ci.
Ci sunu biir ak ci sunu biti. Yàlla na nu dajeeg nag ndimbalu sunu borom tabaaraka wa taala. Yàlla na nu dajeeg tawféexi sëriñ bi, mu gindi ñu jëme ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi leen di ñaanal gàmmu jàmm. Fu fi jullit mën a ne di gàmmu, Yàlla na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foon junni yoon ci barkeem, ci mbaaxam, ci tedd ngaam, wàllu koy jikko, defal koy xéewal, ndax moom mooy njub, mooy xéewal, mooy jikko, mooy lépp lu baax. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.